Làkk olof saxul, loolu bidaa la, te julli boobu wërul, julli boobu wërul. Julli ci làkku arab lañ ko wàccee, mu nekk lu leer. Loolu moom nag, ku mel ni Abu Xanifa dañuy toxal ci moom loolu, waaye bu tam fekkee am na, loolu njuumte la, loolu njuumte la. Waaw, xutba ci olof nag, loolu lu wër la, xutba ci olof wër na. Da Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne: wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi. Kii xutba day xuppe, day waar, te li ngay xuppe nit ñi buñ ko déggul du am chance. Xutba la moo ko tax a jox xikma bi mooy nga xupp nit ñi. Bokkut ak kuy julli, ndax julli amul koy xupp, julli amul koy xupp, amul koy waar. Kenn waxu la booy julli da ngaa war a waar nit ñi, waaye booy xutba da ngay waar nit ñi, te li ngay waar nit ñi faaw ñu comprendre ko, faaw mu nekk seeni làkk. Da nga nekk benn messager, te messager dañ koy yónni ci làkkam bu mu dégg, ci làkk ba nit ñi dégg, ci làkk ba nit ñi dégg. Naam, comme bokkut ak julli. Julli yow amul message booy jox nit ñi, amul waar booy jox nit ñi. Julli boobu di ko wax ci olof wala ci sab làkk, julli boobu daganul. Naam, allahu alam.